Ñenn ci askanu Sénégal dindu jafe-jafe yu metti ndax couvre-feu ak état d'urgence depuis bi nga xamee ni jàngoro ji dugg na ci réew mi di Sénégal. Boobu ba léegi activité yëpp dafa taxaw, lu ci mel ni marché yi wala sax yenn entreprise yi wala sax li nga xam ni mooy béréb yi nga xam ni foofu lañ daa dajaloo di fa wut luñ sutur la woo wala lu nu dimbalee seen njaboot. Am sax ñoo xam ne dañ leen a mise en quarantaine ndax ñooñu daañu am lu ñu dimbalee seen njaboot wala sax ndax ñoom dina am ku leen dimbali. Mu nekk loo xam ne lu métti lool ci askan wi la. Léegi njàngal nag mooy ndax danoo wàcc yoon, mu nekk loo xam ne daf ñu teg ci yoon wala déet, ndax coronavirus mbër la moo xam ni mbër mu am doole lool la, ànd ak it mesures yoo xam ne ñëpp ci tegu, moo xam da nga takk masque ci mu neex la wala mu ñàkk laa neex, ak di nga ñàkk génn guddi ci mu neex la wala mu ñàkk laa neex. Coronavirus nekk na lu jaaxal adduna bi lool, rawat na réew mi nga xam ni moom moo di réewum Sénégal. Kon ni ñëpp maasoo ñaan Yàlla buur bi tabaaraka wa taala mu saafara mbas mi nga xam ne wàcc na fii ci àdduna bi. Dina wax rek ngeen abonné ci chaîne bi nga xam ne moom moo di BSN TV. BSN TV, une chaîne de toute l'actualité. On vous souhaite un bon Ramadan.
Yaay oh sama ni yaay bu baax.